Candidature bu l'ancien président du Sénégal Macky Sall fële ca Nations Unies, secrétariat général. Déjà daanaka presque depuis des mois ñu ngi ci di wax, di ci wax. Gisoon ngeen ci ay jamono Yacine Fall, avant muy ñëw ministère de la Justice, bi muy nekk ministre des Affaires étrangères, indi woon na ci ay kàddu ne Sénégal xalaatul soutenir Macky Sall. De toute façon, il paraît que Ngom, d'après li nga moo nekk les médias congolais justement, ñoom ñoo relayer l'information, donte ni gisaguñu benn page présidentielle wax ci, gisaguñu benn la diplomatie Sénégal en a parlé, waxaguñ ci. Mais les médias congolais ñoom, comme quoi que le président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam moo nekk Sassou Nguesso, le président bu Congo, ñoom ñaar waxtaan nañ ci li nga xamante ne si moo nekk daan nekk une éventuelle candidature bu Macky Sall fële ca Nations Unies. Bala ñuy ñëw ci réaction yi nga xamante ni si am na ci. Alors candidature du Macky Sall Nations Unies, est-ce que jàpp ne loolu potentiel la vraiment pour l'Afrique en général et le Sénégal en particulier?
Waaw, non, xam nga Macky Sall moom mérité na lépp quoi ci àdduna, parce que daf ko wane, mérité na lépp quoi, ndax bu dee am njiit mën na njiit dëgg, kilifa dëgg comme Macky Sall lay mel quoi. Macky Sall daal, li ma waxoon rek te waxoon naa ko, loolu rek moom mooy cat bi, mooy loi amnistie. Le reste, Macky Sall amoo loo ko mën a rapproché.
Amnistie rek nga rapproché Macky Sall.
Ba kese.
Xew yëpp ci réew mi.
Yàlla mi ñu tiim xam na ne, xam nga la moo tax loolu rek. Non, déet.
Yow tam nag, Macky Sall lu fi xew loxoom génnu ci, ndax moo nekk moo yoroon réew mi nag.
Waaw, mais dama ne, xam nga li tax ma ne loolu rek laa koy rapproché, mooy ñi fi nekk tey dañ ñu wan, dañ ñu jox raison. Ñun ku ko doon critiquer tey, léegi lan nga ma doon critiquer Macky Sall par rapport ak ñi ñëw ak actuellement li situation bi Sénégal nekk?
Tëj bu bari bi.
Ah, loolu rek lañ ko doon rapproché, parce que ñoom ñëpp dañu wax ne bilan immatériel mooy wàllu justice rek lañ mën a rapproché Macky Sall, mais kenn du ne Macky Sall liggéeyul, kenn du ne Macky Sall taxawul Sénégalais yi dimbali leen. Yaa ngi rappelé wu Covid bi, Macky dafa débloqué ay milliards di dimbali askan bi, te si crise mondiale Sénégal, ban crise moo nekk tey si àdduna bi? Ñii nag ñoom contraire bi lañ def, mooy dañu dem si askan bi baadoolo yi, naan leen dimbali leen ñu ñun pour ñu dimbali leen. Moo tax ma ne Macky amul kenn ku ñu lu ñu koy rapproché. Léegi nag li nga xam ne mooy candidature bi, li nga wax ne waa Congo ñoom ñoo si communiqué, c'est normal, parce que man dama xamul Jomaay ak waa Pastef nan la ñuy def Macky Sall, malgré que bu nekkee candidat ak ñoom li ñu koy wax, nan la ñu mën a porter candidature Macky Sall? Li ñu naan looy wax waa koñ ba, man loolu moo nekk sama problème. Xaaruma si ñoom Sénégal gi pour ñu porter candidature am, mais li ma dégg nag si communication ñu koy wax, mu ne bu fekkente ne maanaam africain yi ñoom dañ ko bëgg, ñu ne loolu waxi Macky Sall la, moom mën na pare na pour nekk candidat. Te Macky Sall impact, ndax cooli datewul tey, depuis ñu ngi ko doon wax ak Macky Sall, mais moom position boobu la si am. Léegi kantaan nag Afrique ñoom dañu porter Macky Sall mu nekk seen candidat, lu xel mën a nangu la, ndax yaakaar naa bu guerru Ukraine bi ak Russie bi laa nga daare ba ñu jaaxle, Macky Sall la ñu jël yónni ko mu dem Russie, jàkkaarloog bu Vladimir Poutine, waxtaan ak moom ba li nga xamante ne mooy problème mu blé boobu nga xamante ne amoon na, nga gis ne changement bi si am. Kon nag Macky Sall, bu fekkente ne africain yi pare nañ pour porter candidature am, lu rafet la. Man moom dama ko si soutenir, di ko si jàppale, di ko si encourager, parce que yaakaar naa ne bu ko doonee dina am leneen lu mu mën a indil Afrique, parce que Macky Sall amatul len lu muy prouver pour Sénégal quoi. Man li ma jàpp ne moom loolu la war a conclure quoi, jéem a def li nga xamante ne mooy Nations Unies, loolu nga xamante ne ñu ngi ko koy proposé, Yàlla nag ko Yàlla sotti la. Mais nag ak ñii nag moom bul si xaar seen dara, parce que gëwma ko. Nan la ñu mën a gëmloo àdduna bi yëpp ne Macky Sall mii ku bon la? Xam nga ñoom ñu ngi wax affaire de mandat d'arrêt, Macky Sall dañ ko war a jëli ji, dañ ko war a tëj, porté nañ ko fa plainte cour pénale internationale. Yooyu yëpp fi la ñu fekk. Xam nga tey nguur googu doon def, opposant yooyu doon def loolu, accéder au pouvoir, nan la ñu mën a delluwaate di waxaat ak ñooñu noonu? Li waa ji naan looy wax waa koñ ba, loolu day nekk problème. Moo tax nag ñun nag en tant que citoyen sénégalais, Macky Sall nekk doomu Sénégal, lépp loo xamante ne daf koy wut, man moom dama si ànd ak moom, di ko si ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, parce que loolu ndamal Sénégal rek la, voilà.
Ginnaaw loolu ko ci candidature Macky Sall, gis nañ fa ay réaction yu bëri yoo nga xamante ni si tukkee na ci. Déjà l'honorable député Guy Marius Sagna yëkkati waat di xam ne le Sénégal mënta soutenir li nga xamante ni si moo nekk candidature ko nga xamante ni moom moo daal di encourager l'assassinat loo ci loo nga xamante jigéen na 100 ci ndaw yom ñàkk seen bakkan. En tout cas ñoom jàpp nañ ni fi dee ñëpp Macky Sall moo leen rey. Guy nee na loolu moo tax Sénégal mënul soutenir candidature ku mel noonu, parce que Macky assassin la, dafay def ay crimes humanitaires. Seydi Gassama, ñoom ñaar laay boole Nga wax ma ci, nga ndir ma jàng ci ñoom ñaar. Guy moo njëkk a wax loolu. Seydi Gassama nee na bu fekkente ni si loolu am na, day nekk ab trahison ci li nga xamante ni si moom moo nekk réew mi, parce que Macky Sall waruñu ko nangu muy dem di fa teewal ONU. Et aussi Sénégal, Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy avertir bu ta dem du soutenir li nga xamante ni si moo nekk candidature bu Macky Sall, ndax moom Seydi Gassama dafa jàpp loolee day trahir la mémoire des 65 Sénégal yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci événement yi xewoon diggante 2021 ak 2024. En plus tamit ci ñeent nit ñi nga xamante ni si ñàkkoon nañ seen bakkan bi Macky Sall waxee ni day dàq li nga xamante ni moo daal di nekk élection yi. Alors daanaka Seydi Gassama ak Guy Marius Sagna, ñoom ñaar ñoo daal di nuroo réaction ci li nga xamante ni si moom moo xew. Mais est-ce que au-delà des divergences politiques, est-ce que mënuñu ko teg ci su bu fekkente ni si Sénégal moom moo taxaw avant tout?
Waaw, gis nga aji, yaakaar naa li tontu naa ko bi ngay évoquer question bi. Nee naa la dina ma jaaxal trop waa Pastef ak ñi ànd ak ñoom nan la ñuy porter candidature président Macky Sall. Xam nga, muy Seydi Gassama ak muy Guy Marius Sagna, xam nga man.
Mais Gassama société civile la bokk, moo nekk Amnesty International.
Waaw, mais xam nga gars yi ay bukki yi sàngoo deru bëy lañ, sans comprendre. Xam nga xeex ak xuloo ñaar ñoo koy def, ñaar ñoo koy def. Coow li fi am ba 83 personnes, man xaw ma sax ñaati nit dee. Ñii dañ naan 80, yaa ngi naan 60, ñii dañ naan 80, voilà exactement sax nombre bi nga xamante ne dañ fi faatu. Ñun chiffre exact war nañ ñu si dimbali ngir ñu xam. Waaw, non, moom laa wax. Xam nga ñoom ñoo ñu si war a dimbali ñu xam exactement, mais kenn amul nombre fixe. Ñii dañ naan 84, ñi naan 94, ñi naan 60 nangam, c'est comme ça. Mais dama ne muy Seydi Gassama, muy Guy Marius Sagna, da nga leen di féetale fële rek. Pastef la ñu bokk, ndax seeni analyse Seydi Gassama ak nee nga bokkul Pastef, lan moo tax moo Guy Marius Sagna ñu dëppoo si ay wax? Léegi yow. Déedéet, dama ne mboolem ñi ànd ñi bokk Pastef, yow da mbir maa ngi nii di dox, koo si manti génne mu wax la, da ngay xool ban lien la am ak Pastef.
Seydi Gassama société civile la bokk, bokk kenn.
Waaw, dama ne xam nga loolu tur la, société civile la bokk nga loolu nga mën a wax, mais position Seydi Gassama démb lan la woon? Jëlal démb si situation bi amoon, lan moo nekkoon position? Xam nga ñoom dañu jël li xew lépp sëf ko Macky Sall ne moom la. Xam nga dama koy faral di firil sama gars yi, man leen xeex ñaar ñoo koy def, xuloo ñaar ñoo koy def, sans comprendre. Ndax li lay wan ne la ñoom li ñu def teguñu ko fenn. Barki Demba Ndiaye, ñun bi ñu amee marche, ñun opposition bi, pour génn pour manifester, ñoom dañu wax ne du ñu autoriser marche bi, ndax lan? Trouble ordre public la ñuy bañ. Waa léegi lii la leen Macky Sall doon wax, ñoom ñu ne par force dañuy génn pour def seen manifestation. Waa léegi ki forcé nga xale yi génn leen pour ngeen dem rayante ji. Waa léegi kooku noonu wax xale yi génn leen pour ngeen dem rayante ji ba ay bakken rot si, kooku ñu bëgg ko épargner si situation bi ne moom amul si benn responsabilité, lépp Macky Sall la.
Ki yoroon état nag, Macky moo
Waaw, non, malgré que mais Macky moo yoroon état, waaye ki nga xamante ne dañu mobiliser xale yi, xam nga yow waa Pastef ñoom ñoo génn waxal seen bopp ne ñoom ñoo doon organiser manifestation yi fi am, kër yi ñu fi doon taal, seen cocktail molotov yi, ñoom ñoo génn, ay forces spéciales et cetera, ñoom ñoo génn assumer. Xam nga ki ñuy wax Serigne Mbacke Ndiaye wax na fi benn jour mu ne am na kii Dramé la xaw ma Imaam Dramé, ñoom ñaar ñoo ànd, mu nekk lii ma gis nii su fekkente ne maanaam jóguñu si musiba dina am si réew mi. Te loolu muy wax noonu ñan la favorable loon ak waa Pastef ñoo amoon taxawaay boobu pour déstabiliser réew mi. Ñu nekk bitim réew, gis nga Xalaat TV fan lañ bokk tey, ñu ngi nee jox leen agrément, nëbbutuñu, xam nañ ne ñii Pastef lañ bokk. Xalaat TV lan moo nekkoon rolam? Ñoo doon wan booy yi ni ñuy def ay cocktail molotov, ñoo doon wax booy yi sites yi nga xamante ne dañ leen war a taal, di leen encourager pour ñu déstabiliser réew mi. Waaye léegi ñooñu nga bëgg a épargner seen responsabilité, ce qui passe tey nga bëgg a jël lépp sëf ko Macky Sall. Moo tax ki nga naan société civile la, ay waxam mënta am légitime, parce que àtte boo gis am na bàyyil diw jàppal diw. Macky Sall li ko war démb moo leen ñoom ñii si loolu lañ nekk. Yaa ngi rappelé wu récemment manifestation yi amoon fële nga xamante ne mooy Cambérène ba deux personnes dee si, responsabilité kan? Démb gisoo Ousmane Sonko premier ministre mu toog mu ne lacrymogène yi ñuy taal benn responsabilité ministère de l'intérieur nekku si. C'est comme ça. Léegi lan la?
Responsabilité kan la kon?
Waa déet, xam nga yow yaay wax, mais dañuy waxtaan. Xam nga xel mënta nangu loolu. Yow bu fekkente ne Macky Sall li xewoon démb si responsabilité am la, tey Ousmane Sonko nee na ministère de l'intérieur manifestation yi am lacrymogène dañuy taal ak ya fay xew yoonu ministère de l'intérieur maintien de l'ordre la, voilà.
Waaw, mais Ngom, nit nag buñ la Ngom, nit buñ la dénkee kër, Lu fa xew, yow yaa nekk premier responsable.
Waaw, mais moom laay wax. Xam nga moo tax ma ne la Macky Sall ban responsabilité la am? Parti bu mas mel ni Pastef moo waratu woon a exister Sénégal ba lii di xew di xew. Gis nga, responsabilité am réew dafa fort. Bu ñu ko jëlee dékkale ko li nga xam ne mooy sécurité publique, dañ la ko jox. Kon matukaay yi Macky Sall waroon a jël, bu ko jëloon dëgg, situation bi du yegg sa fii. Mais dafa bàyyi. Yow yaa ngi rappelé wu dossier Adji Sarr, amul benn waa Pastef, waa APR bu génn di si communiquer. Dañ ne affaire bi affaire de société civile la. Ñu bàyyi Ousmane Sonko muy def ay conférence de presse di communiquer ba naan xelu sénégalais yi, parce que sénégalais yi benn nopp lañ. Képp ku njëkk si ñoom yaa leen moom. Ñu dem ba gëm ay waxam, gëm ne lii complot la, moo indi situation bi fi mu nekk. Mais bu fekkonte ne Macky Sall matukaay yi mu waroon a jël, jëloon na ko bu yàgg. Mais dem ba bëy wëy mbuus nga naan da ngay dissoudre parti bi, fekk boobu c'est trop tard, moo indi débat bi. Mais dama ne la muy Seydi Gassama, muy Guy Marius Sagna, muy Ousmane Sonko, muy waa Pastef, wax naa la ko, xaaruma si ñoom pour ñu soutenir candidature Macky Sall, parce que contradiction lay doon pour ñoom. Mënul ne li ñu fi waxal Macky Sall yëpp, li ñu fi jiiñ Macky Sall yëpp. Yow yaa ngi rappelé aussi dossier Abdou Nguer, juge baa ngi naan kan génocide moo fi amoon. Xam nga yooyu yëpp ñu koy jéem a jiiñ Macky Sall. Léegi yow bu fekkente ne loolu dafa am, léegi après léegi yow nga bëgg ñu gëmloo ne ñoom dinañ soutenir candidature Macky Sall. Seen wax yi man bettu ma quoi, xaaruma si ñoom. Mais ñoom bu ñu soutenirul Macky Sall day dem, bu ñu ko soutenirul day dem. Mënuñu teree Macky Sall dem, mais bu ñu ko soutenirul ba Macky Sall jàll, dina ñaaw trop pour ñoom, dina ñaaw trop pour ñoom. Ah, sincèrement parler, loolu la.
D'accord. Ngom, il paraît que justement fi ñu war a waxtaanee candidature bu Macky Sall bi, parce que ci sommet Union africaine bi la war a doon, incha Allah, bi nga xamante ni ñu ko war a def Addis Abeba du 14 au 16 février 2026, 14 fan ba 16 fan ci février bi lañ nekk 2026, sûrement semaine bi di ñëw lay doon. Fa lañ war a waxtaanee candidature bu Macky Sall. Te Afrique buñ ci booloo, amaana tey ñu mën nañu porter la candidature bu Ousmane bu Macky Sall fële ci secrétaire général de l'ONU. Mais il paraît que le président dafa yebal son premier ministre, bu ko defee moom mu dem teewal ko fa. Alors lan la ñu mën a xaar ci moom justement? Fekkee moom moo yeb, moom le président yebal ngir mu joxe kàddoom foofu noonu, yow lan ngay xaar ci moom?
Ah, man de xam nga man Ousmane Sonko ak waa Pastef, man xaaruma si ñoom, te mësuma tamit xalaat ne dinañ def benn geste boo xam ne geste noble la. Xam nga mooy li ma la, man xaaruma si dara quoi. Le fait que maanaam Ousmane Sonko, surtout moom mii ndey mbi ligi Diomaye yebal ka, xam nga ne bu fa xaar dara. Xam nga ne du Ousmane Sonko mooy taxaw naan ñun ñu ngi porter candidature Macky Sall. Waaw, mais c'est un dama ne, mais ñoom fépp fu ñu mënti dem si dañuy wax si turu Sénégal, dañuy wax si seen turu parti. Ndax la récemment yaa ngi gis El Malick nee na visite officielle la defoon Siin, nga gis fa drapeau parti Pastef di fa flotter. Noo mën a séparer ñoom seeni casquette? Parce que ñoom dañuy jaxase ñaar yëpp, xàmmeewuñu li nga xam ne mooy république bi ak parti politique bi. Yaa ngi gis Ousmane Sonko fële ne leen mu demoon Maroc, dafa ne mu ngi dajale sénégalais yi, mais ñan nga fa gis? Ay militants parti Pastef, mais pas sénégalais, citoyens sénégalais yi fa nekk, nga xam ne ñii ay citoyens sénégalais, amul casquette politique, mais ay militants Pastef la fay dajale. Moo tax ma ne la même moom bu fa demee teew, xàmmeewul Pastef day béy Pastef ak seen parti Pastef ak république bi, xàmmeewu leen, parce que ñoom ñu ngi leen bëgg a jaxase di wax ay parti état. Kon man xaaruma si ñoom dara.
Pastef nag ndeke jekk Ousmane Sonko lu yàgg mooy que ni la patrie avant le parti. Ñoom loolu la ñu sa gëm, te j'espère que ci la nekk xanaa.
Moom lañ gëm, da nga naan moom lañ mas a wax, mais yow mosoo gis Ousmane Sonko dox si patrie. Fan nga mas a gis Ousmane Sonko di dox si intérêt Sénégal?
Lim daj lépp, c'est pour le Sénégal.
Waaye yow bàyyil naan li mu daj pour les Sénégal, nga naan man li mu daj pour les Sénégal, lépp lu mu doon daj pour boppam la. Tey actuellement non, dama ne Ousmane Sonko doo ma génneel ne lii la sonn pour Sénégal.
Ousmane Sonko li mu daj
Yow da nga mas a gis Ousmane Sonko état de opposition mu génn fii naan day marche pour dundu gu seer? Parce que nga ko gis. Yaa ngi rappelé wu Khalifa Sall ak Karim Wade bi ñu leen fi arrêté, lan la Ousmane Sonko nekkoon position? Nañu bàyyi justice mu def liggéeyam. Si la doon def campagne yi mu doon def, di wax ne booy yi bu leen benn leader wàcc si mbedd mi, dem université di leen ko wax, jàng leen fi indi. Képp ku leen di wàccloo si mbedd mi, di leen xeexloo, mu ngi jël ay doomam yóbbu bitim réew ñuy jàng. Kon bu leen kenn tayle, bu leen kenn saraxe. Ousmane Sonko mosoo ko gis mu dox si intérêt Sénégal, si intérêt boppam kese la mos a dox. Bi nga xamante ne loolu yëpp mu ngi ko doon wax jeunes yi, bi nga xamante ne colle na ak dossier ak Adji Sarr, lan la wax? Booy génn leen. Kooku réew mee tax muy wax. Yow démb nee nga nañ bàyyi justice mu def liggéeyam, booy yi bu leen génne si mbedd mi di xeexal kenn. Tey yow nga dem ba position bi Khalifa Sall nekkoon, nga nekk fa ak Karim Wade, yow nga ne booy yi génne leen pour xeex. Kooku kan moo tax muy jóg pour wax?
Yow, Ousmane Sonko, depuis mu existé nii ba tey nekk au pouvoir, da nga mas a gis Ousmane Sonko génn di xuloo pour intérêt Sénégal? Première live bu mu génn di wax, lan la wax? Jomaay da nga ma seetaan. Dafa wax Jomaay da nga seetaan réew mi, Sénégalais yaa ngi ni di sonn. Est-ce que Ousmane Sonko parle na? Est-ce que Ousmane Sonko bi mu génnee, gis nga Ousmane Sonko def communication ne 40 94 personnes yi dee ngir jëmmam, mu ne Jomaay il faut justice? Waxu ko. Da nga gis Ousmane Sonko ne man maa jël dossier bii nii, document bi, jox ko ministère de l'Intérieur pour mu def révision de projet si li nga xam ne mooy question victime
Waaw, Ousmane Sonko ba léegi muy kaas justice nag. Nee na justice bi li fi nekkoon ba tey moo fi nekkaat, Foog ñu changer justice bi.
Si boppam. Si boppam, lépp lu muy kaas si boppam, mais kaasalu ko réew mi, kaasalu ko réew mi, mais pour boppam. Lépp lu muy wax pour boppam. Yow, justice bi, Lépp lu si Ousmane Sonko di wax, mais pour boppam la, mais pas pour réew mi.
Mais boppam naka?
Kon Ousmane Sonko mësta dox pour intérêt Sénégal. Chaque jour buy dox, si luy yàqal Sénégal la nekk.
Bien.
Communication bépp ak ay actam si luy yàqal Sénégal la ne. Yow, situation bi réew mi nekk, kan moo ko yóbbee? Parce que question de dette cachée bi, loolu mooy defaral Sénégal? Falsification signature, loolu mooy defaral Sénégal? Ñëw li nga xamante ne mooy secteur BRT bi, nga tëj li nga xam ne mooy économie réew mi, loolu mooy jëriñ Sénégal? Doo ko gis mu dox wala muy wax si luy nekk njëriñu Sénégal. Musuta am démb te lu tey ba nii may waxee ak yow nii. Chaque jour buy communiquer, lan lay wax? Gis nga ñu ngi nekk léegi si mbiicoo mbaaloo bi. Lan mooy mbiicoo mbaaloo bi entre moom ak Diomaye pour 2029? Loolu moo nekk débat bi ak waa këram Pastef. Ñoom ñëpp a yam, koo fa gis boppam lay lijjanti, mais lijjantiwuñu réew mi jamais pour ñu parler si problème mu Sénégal. Yow, Ousmane Sonko, da nga mës a gis mu fëgg si table ji di wax ne Diomaye da nga seetaan sénégalais? Dossier ASER baa ngi fii nii, dossier bi nga ki nga xamante Waaw, non, da nga may dégg.
ASER, justice bi yoon ngi def liggéeyam aussi.
Non, dama ne xam nga dossier ASER ba, dama ne pour moom si intérêt Sénégal ak fi mu war a joxañ. Yaa ngi rappelé wu kii ministre bii nii, Cheikh Tidiane Dièye, affaire ndox bi, scandale bi fi am, est-ce que da nga si daf si parler? Ñi àndul ak moom, ministre yooyu lay toroxal. Gis nga ni mu def ministère de finance fële ni ne si affaire problème mu gerte gi di ko dal publiquement. Est-ce que da nga gis mu def ko ministre yi ànd ak moom, ñoom Cheikh Tidiane Dièye? Defu leen ko. Lépp loo gis mu di ko wax wala mu di ko jëf, si intérêt moom lay def. Ousmane Sonko, koo gis mu di ko défendre, dafa am intérêt pour moom. Yaa ngi rappelé wu dossier Mimi Touré. Ousmane Sonko moo taxawoon ne Macky Sall da nga créer dossier bi uniquement pour faagaagal Mimi Touré, waaye balaa nga koy rey sama kaw ngay jaar. Ousmane Sonko tey moo taxawaat ne dossier baa ngi nii. Aji, yow yaa ngi rappelé Ousmane Sonko moo doon taxaw di wax Macky Sall ne que Barthélémy Dias mi da nga bëgg a nangu mairie ville de Dakar, te boo naree nangu mairie ville de Dakar bi, ñun palais bi dañ koy nangu si yow. Même Ousmane Sonko moo taxawaat nangu mairie de Dakar ak Barthélémy Dias, parce que Macky Sall si justice la sukkandiku woon. Ñoom bi ñu demee ba bëgg a nanguwaat mairie bi, dañu wax si justice. C'est comme ça. Doo ko gis mu dox si njëriñu Sénégal. Amalul benn intérêt Sénégal, benn njëriñ su yële yàqal Sénégal lay dox depuis existence am. Depuis existence am, mosoo gis bi fi manifestation yi am, boy yi saaga fii kilifa diine yi di taal réew mi, mosoo dégg mu yëkkati ne leen doon leen ay patriote. Yaa ngi rappelé kañ la mere Barthélémy Dias? Bi Barthélémy Dias demee toog fii ne Ndakaaru dootuma seetaan ñu koy taal, foofu la seen problème déclenché woon. Dootuma nangooti Ndakaaru ñu koy taal, parce que moom mooy maire de ville, du nangu ay nit jóge fële sa àll ba ñëw di yàq dëkk bi te defaruñu fi dara. Si la seen problème tàmbale. Mais doo mës a gis Ousmane Sonko, doo ma ko génneel, doo ma génneel fu mu doxee pour ay intérêt. Léegi yow, la preuve, xam nga am na ñoo xam dañuy toog si naan patriote la, dafa maye salaire am. Moom nee na pauvre la, amul dara, pauvre la, amul dara. Léegi quand pauvre la, amul dara, ba moo ko yóbbu Sweet Beauté. Yaa ngi rappelé wu nee na ñàkk lu mu fayee moo ko yóbbu Sweet Beauté, ndax amul 200 000 yu mu mën a fayoo faye, moo ko yóbboon Sweet Beauté. Léegi ñu ne Ousmane Sonko maye na salaire am, amul caisse noire. Waaw, mais nañu wax fu mu jëlee lu muy dundee.
C'est la grande question boo xamee wax.
Waaw, mais loolu mooy sunu problème. Léegi yow kooku ngay gis léegi, barki Demba Ndiaye, yaa ngi gis Jibi Gueye Ndiaye jël 15 millions ne premier ministre moo ko joxe. Mais yooyu yëpp nekk ay question. Nga xool moom train de vie li muy dundee.
Mais Actuellement moom moo nekk premier ministre du Sénégal, am na ay privilèges, am na yeneen ak yeneen nag.
Moo tax ma ne la doo. De dama ne Xam nga moom dafa waxal boppam ne ak képp koo gis mu nekk fonctionnaire, bu fekkente ne dafa am nu ñu koy waxee ci alal, c'est parce que dafa jël ger.
loolu mën nañu ko d'accord.
Mais ab fonctionnaire mënta nekk millionnaire, mënta nekk milliardaire.
Léegi moom daa nekk millionnaire wala milliardaire?
De mais li muy dundee nii pauvre Dakar, dund pauvre la. Yow kuy voyage jet privé ngay dem, yëre yi muy sol.
Mais état moo ko yor.
Waaw, non, malgré que état si nan la ko yore.
L'argent du contribuable.
L'argent du contribuable. Mais léegi moom, à part salaire am, à part caisse noire, léegi fan la war a mën a jëlee moom lu muy dundee? Nee na amul caisse noire, amul salaire. État lan la ko mën a jox lu dul yooyu noonu?
Si ay dépenses am bu weesuwul facture yi ñu koy fay leeg nangam, kilifa dina toog doo yor dara, fu muy jëlee millions yi muy jël di ko may. Dama ne la loolu moo tax ma ne la moom doo ko gis mu indi loo xamante ne njëriñu Sénégal la. La preuve ngi ni depuis mu falu ba tey, lan la indil Sénégal?
Merci.
Yaa rien. Day tukki nii, tukki na adduna bi yëpp, ñëw ay wax kese la ñu fi indil. Gisoo fi dara loo xamante ne daf ko fi teg, loo xamante ne amal na njëriñ réew mi.
Est-ce que tamit du yéen a bëggut a xool, mais yéen 2 at bu ngeen toogee def fi dara, def fi dara, loolu tamit est-ce que mën na nekk? Du yéen tamit yéen a gis lu mu fi def.
Gis nga aji Ñoom dañuy joxe gauche, nangoo droite. Gis nga buñ ne wàññi nañ ceeb bi, yokk nañ taxi yi, te loolu ban sens la? Wàññi nañ salaire yi. Waaye léegi yow ki doon fayeku 50 000 francs, ah, léegi yow nga wàññi 50 000 ba muy fayeku 25 000 francs, nga ne wàññi nga kilo ceeb 5 dërëm, loolu ban sens la? Ñoom noonu la ñuy fonctionner. Ñi nga xamante ne dañ doon liggéey as néew tamit, nga dàq leen seen bërëbu liggéeyukaay, ñooñu ban sens la? Tous defuñu ko fi. Ñun du question dañuy opposé wu pour opposé wu, parce que ay Sénégalais lañ. Réew mi bu neexee suñu intérêt la, waaye du ñu gis nag lu dul dëgg, ñu bëgg a toog fii naan li ñu gis dëgg la. Loolu c'est pas normal, xel sax daf ko nanguwut.
Très bien.
Voilà.
D'accord, merci beaucoup, c'est important.